Yaa sayyidi yaa Mustafa yaa dannadaa salla alayka man hadaaka sanada. Yaa sayyidi yaa Mustafa yaa dannadaa salla alayka man hadaaka sanada.
Waañ bi ñëwee fekk nañ fi daayira bu mag boo xamante si rek mooy daayira Xidma, daayira Donay Maam Fat Jaxate. Ñu nekk ñoo xamante si rek danoo takku àndandoo doon benn. Sëriñ Xaadim a ngi ne maa ngi koy seen sëriñ Xaadim, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare bu baax a baax, di fàttali rek yéen a ngi wéy di ànd ak seen rajo Darou Mouhty FM 104.4. Waaye nag nii ñuy àddoo ñu ngi ànd ak site bu mag bii di Xidma TV fii ci Ngaye Mékhé, waaye ànd ak Waar Wi TV. Kenn ku nekk xam na ko, mu nekk site yu am solo yoo xamante si rek ñoom ñëpp dañoo ñëw ngir découvrir événement bi. Waaye rajo Ngaye FM tamit kenn demul ñu des, ñoom itam seen liggéey am na solo. Jamono ji ñu ngi nekk ak ki nga xamante si rek mooy jëwriñu jotaay bi, xam naa dañ koy jox mu présenté wuñu, bu ko defee rek ñu am leen nag luñ ko laaj. Yaa ngi en direct rajo Darou Mouhty FM, Waar Wi TV, Xidma TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu nuyoo bi gën a sell, di la jox seen wàccuwaay te di leen ñaanalaat jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen. Di ziyaare yéen ñi nga xam ni yéen a fi ñëw yor wàllum xarale yi nga xam ni mooy jotale ci réew mi. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñun nag ñoo nekk fondation bu naan Donay Maam Faati Jaxate, muy waajuru Serigne Saliou. Ñu féete ci diwaanu Ngaye Mékhé, fas yéene liggéey ci lu jëm ci donga yi ci Xelkom. Ñu tey jii nag ñu ñëw kër Soxna Khady Ndiaye ci cantam gi, teewal ko ci bis bi, yoral ko waañ wi. Salaam.
Yéen ñu gis ni da ngeen a doon benn fondation boo xamante si yéen da ngeen di xewal maanaam programme yu mel nii, lu mel ni ay màggal ak yu mel noonu, da ngeen fay dem ngir liggéeyal suñu, wala da ngeen di xaar rien que pour ay soppe yoo xamante si dañoo aju ci yéen, wala da ngeen di ñëw rek ngir xitmaal ci sëriñ bi?
Waaw, fondation Donay Maam Faat Jaxate nekk na fondation boo xamante ni daanaka ñoom seen liggéey lépp Xelkom la. Waaw, ndax fondation bi du Ngaay dong, daanaka bari yaatu na ci Sénégal. Amaana région boo dem ñaare am na fa. Waaye ñun nit nekkuñu fondation boo xamante ni dañuy wër di togg, wala ñuy wër ci ñuy fay ñu ñuy jël ñuy togg. Xelkom moo nu tax a jug, muy ci daara yi nga xam ni moom la Serigne Saliou sanc. Ñun ñoo nekk ñoo xamante ni ñooy toggal donga yi, di leen xottil ay yére, di leen jëndal ay dàll. Loolu la fondation Donay Maam Faat Jaxate taxaw. Bi ci doolee ko nag mooy bépp daara fu mu mën di ne, képp ku bokk ci Donay Maam Faat Jaxate, boo xewlee waa daara ji dinañ bàyyi seen i yitte, dagg def seen dagg, bàyyi seen nelaw ak yëpp, ñëw nekk ak yow sa bis bi ba mu jag, ñu doog a delluwaat ci daara ja.
Kon daal yamalewu leen ko biir Ngaye donc. Kon mu mel ni dafa mel ni ni ma ko déggee daa am fédération la boo xamante si dafa ànd ak yeneen daayira yoo xam ne dañoo nekk ci biir réew mi wala biti réew.
Waaw, yaatu na lool nag, ndax buñ xoolee ni Donay Maam Faat Jaxate yaakaar nañ ni bu dee biir Sénégal rek mi ngi ci 10 daara xam ma 11 ak bitim réew. Daanaka moom yemul rek ci ñun kees, moom dafa yaatu.
Waaw, li ñuy wax naan lu ay di njàmbat, tey jii Yàlla dafa dogal ngeen ñëw fii ci bisub Soxna Khady. Soxna Khady, yéen da ngeen a doon ay soppem wala maanaam yéen da ngeen a bokk dëkk biir Ngaye? Bis bi ku fi ñëw tamit dina am beneen jàngat boo xamante si dana ko am ci ki nga xamante si mooy Soxna Khady, mu nekk soxna ba pare Yàlla dogal mu organiser bis bu toll nii. Waxatuñu ay cant waaye màggal la ñuy wax jamono jii, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, ñun nag dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Santaat Serigne Touba ak Serigne Saliou mi nu boole. Ndax lu mel ni bisub Soxna Khady Ndiaye, yaakaar naa ni képp koo xamante ni ci yaa ngi ci Ngaye, boo sañoon ñu yëkkati ko teg ko ci say loxo. Saa borom nag ñun la ko jagleel. Amaana du sunu jàmbaar, waaye ndimbalu sëriñ bi la. Kon dañ ciy santaat bu baax a baax a baax a baax. Soxna Khady nag Yàlla daa dogal mu gis ñu sunu doxin, ñu wax ko sunu doxin, mu ñëw nekk ci sunu biir, fas yéene ànd ak ñun liggéey bi ba tàbb si ci biir liggéey bi. Ne Soxna Khady ñun ak moom ñoo yem ci liggéey bi. Sañ-sañ bi ñu am ci liggéey bi loolu la am ci liggéey bi. Moo tax ñun bu ñu soxlaa dañuy bàyyi li ñuy def lépp ñëw. Ndax tey jii ku ne xam na ni amoon nañ ab ziar boo xamante ni Poroxaan la ci sëñ si moom Serigne Saliou, war koo yóbbul tiis yi nga xam ni moo jëm ci donga yi. Waaye bi mu tombee bisub Soxna Khady bi, dañ cee jot ndigal, jokkoo ci ak suñu jëwriñ sëñ Soy bu Ndoy Ridwaan, mu jox ñu ndigal nit ni ñu comme mbooloo lan na ñenn ñi des foofu, ñenn ñi dem Poroxaan. Waaw, looloo waral.
Ñun ñu toog fi, am na ñu ñoo xamante ni dem nañ Poroxaan ba fi may waxee yow nii, am ñoo xam ne ñi ngi Poroxaan ci sëñ bi di ko yóbbul tiis yi jëm ci donga yi. Waaw, kon nag liggéey bi moom ci noonu rek lañ ciy doxee. Waaw.
Tey ji bu amoon, bu fekkoon am na kàddu yoo xamante si da nga koy yëkkati jëmee ko ci soppee Soxna Xadi tey, loo leen di wax?
Waaw, kàddu yi nag mooy Soxna Xadi moom Soxna Xadi Yàlla la, te lu ci waay def saa borom nga ko defal, ndax Soxna Xadi xeebalul kenn bisam. Yow wallaahi azim, ñun ñii di wax ak yow danoo am cere yu ñuy def le 19 mars, waaye moom moo nu jox date bi, defal ñu lépp, ay rajoom ak yëpp lay yëkkati ñëw takkal nu ko fi ci ngont bi te du lu laaj ñaar dërëm. Kon Soxna Xadi lu ko waay defal, wallaahi azim wëccoo ko. Te Soxna Xadi mel na noo xamante ni ci dëkk bi yaakaar naa ni kenn wërta tàngam la bisam, kenn wërta seetaan bisam, kenn wërta néewal bisam daal.
Macha Allah, xam naa tur bi.
Waaw, sëñ Xaadim Mbow.
Sëriñ Xaadim Mbow, ñu ngi lay jaajëfal, di ko jaajëfal bu baax a baax moom moomee Sëriñ Xaadim Mbow, di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ne ñooy wéy di ànd ak seen rajo Darou Mouhty FM 104.4 ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci Ngaye Diagne, di bis bu am solo, bisub alxuraan, bisu xasida. Waaye nee naa la jamono ji mu mel ni tamit ñu ngi waajal li nga xamante si rek moo di bisub borom daaru, muy màggaluk Daaru Moxti fële ca Daaru Moxti. Yaakaar naa ku fa dem tey jii wala nga dugg fa rek di nga xam ni bis boobu ñu ngi koy waajal. Niñ koy waajale tamit comme ni ñuy waajale bis yëpp la. Nee naa la bisu borom daaru moom àdduna bépp war a maas di ko màggal, rawatina fii ci Sénégal, waaye rawatina fi nga xamante si rek moo di Daaru Moxti. Kon fu murit nekk rek jamono ji màggal gi àllarba la incha Allah rabbi, ñu di ko waajal partout dans le monde. Ñu ngi koy waajal ngir fas yéene dem ci ak jàmm, ñëw ci ak jàmm. Di ñaan rek ñi nga xamante si rek ñooy yore li nga xam ne moo di oto yi tamit, di leen lancer appel encore une fois ñuy daw ndànk di bàyyi xel li nga xamante si tamit moo di route bi, ndax nee naa la route bi xaw naa xat teyit wax dëgg Yàlla yoon yi yaatuwul lool lool. Kon képp koo xam ne ab chauffeur nga, ñu ngi lay doolee lancer appel encore une fois ñuy daw ndànk rek ca xam ni kenn ku ci nekk rek lii sa wërsëg incha Allah di nga ko am na nga ko war a amee ci kattanu Yàlla. Kon mu nekkoon seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci Ngaye Diagne en direct seen rajo Darou Mouhty FM 104.4, waaye àndoon ak Waar Wi TV ak Xidma TV fii ci Ngaye Diagne. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox daje incha Allah rabbi ci kanam tuuti incha Allah. Jaageen jëf Serigne Ndaye Gueye, bu fekkee yaa ñu dégg rek mën nga noo yëkkati son incha Allah, ñu daal di dem ñëwaat ci kattanu Yàlla. Jaageen jëf ba ci kanam incha Allah.
صلى عليك من هداك سندا أزكى صلاة بسلام لي تجود بالاستقامة وتقليل الهجود والآل والأصحاب والأتباع وزادني علما مع اتباعي. يا سيدي يا مجتبى يا ذا العلا صلى عليك من تعالى وعلا. أزكى صلاة بالسلام لا عداد لها تسوق لي دائما مداد في الآل والصعب وكف ما حضر عني وجاد لي إليك بالنظر. يا سيدي يا منتقى يا ذا الهدى صلى عليك من سألته هدى.